Waaw, Baye maam Cheikh Tidiane, Baye Cheikh Tidiane Seck moomu moo wuy ji boroomam tey. Biig la wuy ji boroomam, ni magi Tijaan yi di wujjee seen boroom rek. Moom daal dëgg-dëgg feebarut benn feebar boo xam ne am na solo. Ci lu gaaw a gaaw ci la wujjee boroomam, muy tegtale li ñu wax ne rek taalibe Tijaan Yàlla day oyofal ci moom sukuraati ndee. Loolu moo xew ci sëriñ Pape Malick Sy, moo xew ci sëriñ Modou Niass, moo xew ci Thierno Gidado Keita. Ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom, ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom, Yàlla bi mu lay jël dafa bett sa njaboot. Loolu di tegtale rek ne tariqa bi yaakaar bu rëy mu ngi ci, alhamdulillah. Waaye itam maam Cheikh Serigne Cheikh Tidiane Seck mii wax naa leen ne góor gu baax la woon, ku mokkal alquran, ku woyof. Nit ñëw na foofu di seet xalifa bi, romb ko mu toog ci buntu kër gi. Mu ne ko xalifa bi laay seet, mu ne ko duggal ci biir. Mu dugg ci biir, ñu daal di laajte, ñu ne ko moom nga fekk, moom nga romb mu toog noonu ci biti. Mu dellusiwaat ne déedéet, kii du xalifa bi. Mu ne ko danga ma cee xeeb. Kon nga gis ne mag la daal mu oyofoon. Cheikh Abdoul Aziz Sy Al Amin Tiwaawoon daf ko fonkoon ngir man gi manoon alquran, ba mu ne ko warlul naa la ne yow daal saay soo dajeeg man danaa la jox, warlul naa la hadiya 500 000 francs. Bu doonte nag dañoo xëy daje ci suba gi, bu ngoonee ñu dajewaat it danaa la jox 500 000. Loolu moo di kooku mooy kilifa gu baax gi fi jóge. Noonu itam la amee relation ak waa Medina Baye Kaolack lool lool lool, ba nga xam ne sax diggam ak waa Medina lu xóot la. Fa tabarakallah, ku leen bëgg la, ku leen fonk la. Tijaan yëpp la bëgg, amu ci xejj, amu ci seen. Waajuram mu ngi tudd maam Ibra Penda Seck. Kooku nag maam Amari Ngoone Ndaak Seck mi nga xam ne moo sanc Cene ba, moom mooy ki nga xamante ne nii moo ko meññ. Waaw, muy maam Amari Ngoone Ndaak Seck di cheikhu Cene ba mu mag. Ñetti doom yu góor la amoon. Taawam mooy maam Martala Seck, muy Muhammadul Murtada Seck, ak maam Madikke Seck, ak maam Ibra Penda Seck, mooy Ibrahima Seck. Ñetti bant yooyu la ko Yàlla joxoon. Maam Momar Talla nag moom laa leen di wax ne mag la lool, ndax mu ngi juddu 1863, taayu maam Amari Ngoone Ndaak Seck, ndax moom mu ngi génn àdduna 1946, def na ci xilaafa 53, 50 ans yoo xam ne moom moo ko nekk xalifa baayam. Ba pare bi muy génn àdduna mu ngi am 83 ans. Moom maam Momar Talla Seck moomu, gannaawam nag la ay doomam jël, sëñ Ibrahima Seck ñoom, maam Alpha Seck ñoom, mag ñu tedd ñooñu, sëñ Momad Li Seck, sëñ Ousseynou Khoudia, sëñ Ousseynou Xaar. Dégg nga, sëñ Ousseynou Xaar nag moo ko maam góor gi Cheikh Tidiane mii ñoo bokk baay te bokkuñu yaay. Fa tabarakallah, ñuy ay mag ñu sell ñu baax. Denc nañ ko tey ci yor yoru àjjuma foofee ca Cene ba. Ñuy ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljanna. Maam Amari Ngoone Ndaak Sekk bu Cene ba, wax naa leen ne mag la, ndax mage na maam Alaaji Abdoulaye Niass lum dee dee aywa 13 at, Ndax mu ngi gane àdduna 1835, maam Alaaji Abdullah, aywa, mille maam Alaaji Abdullah mu ngi gane àdduna 1848, am na ñu indi 45, maanaam diggante 10 ans wala 13 ans. Wa ala kulli xaal, pour rek won la ne zaawiya Thiénaba boobu zaawiya bu yàgg lañ ci tariqa Tijaan. Bi muy dem xare Samba Sadio 1875, mu ngi am 40 ans, moom maam Amari Ngoone Ndak Seck borom Thiénaba, radiyallahu anhu wa ardaahu wa nafaana barakatihi. Kër la gu mag ci këru Tijaan yi, di ñu am cër ci tariqa Tijaan, yàgg ci ñu ci yàgg itam, di nit ñu baax, ñu bëgg alquran, bëgg sunna. Dëkku Thiénaba boobu xaj du fa baw, cigarette du fa xeeñ kenn. Dañoo yoroon it yari yoon, képp koo xam ne dafa njaaloo dañ lay caw yari yoon comme sharia, sàcc ak bépp xeetu caaxaan daal. Dëkk bu sell la boo xam ne pencu mu sell moo xam ne njàngum alquran, salaatul fatihi, tagg yonent bi, jàng Ibnul Muhayyab rek moo doon seen cër. Ba noppi ñuy ay nit ñoo xam ne ñu am njàmbaar lañ, ñu am fit, ndax dereti jihaat lañ. Bu ko defee zawiya boobu tey benn la ci sunu zawaaya tijaan yu mag yi ci àdduna. Ñuy jaale waa dëkk ba yépp. Fi mu ne nii nag ñuy ndokkeel xalifa bu bees bi, sëriñ Abdourahim Seck, doomi sëñ Momar Talla Seck, muy Cheikh Mourtada Seck. Cheikh Mourtada moomu Momar Talla Seck di doomi maam Amari Ngoone Ndak, kon sëtu maam Amari Ngoone Ndak direct ba tey moo jël xilaafa gi, muy Cheikh Abdourahim, di nit ku nëbbu, di nit ku sell, di jaamukatu Yàlla. Ñu koy ñaanal xilaafa gi yal na ko jig, te itam yal na mel ni xilaafa jiitu woon. Yàlla dëgëral foofu lislaam bi, dëgëral foofu tariqa bi, dëgëral fa bokk ga. Ma koy jaale it sama wëllëre sëriñ Daam Seck mu sëriñ Ibrahima Seck, sama soppe la, sama xarit la. Di ko jaale sama mbokk sëriñ Babacar Dial, moom itam ñu koy ñaanal Yàlla, moom sëtu góor gi la. Waaye daal di ko jaale mboolem ahlu Thiénaba yépp, bàyyiwuñu kenn, góor, jigéen, mag, ndaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaale, di bokk ak ñoom tiis wi, di ñaan Yàlla xalifa bi yal na ko Yàlla xare aljanna. May digal rek mbokki taalibe yi la ma leen daan digal, dog boobu nañ ko defal sëriñ bi. Waaw, fan yi daal fan yi jalaal la ci ñun, waaye ñu ngi gërëm Yàlla rek, di nangu ay dogalam, di ko gëm, di ko wéetal, di xam ne lu mbir yi tiis tiis daal, comme yonentu Yàlla Muhammad a ngi ci biir suuf, maam Adama, yonentu Yàlla Nuuhun, yonentu Yàlla Idrissa, yonentu Yàlla Ibrahim, yonentu Yàlla Muusa, dégg nga, yonentu Yàlla Suleymaan, yonentu Yàlla Daawud, yonentu Yàlla Salih, Hud, saxaaba yu tedd yi, Cheikh na Ahmad Tijani ak i xulafaa om. Kon danañu muñ ngir ñooñu. Ñu ngi ñaan Yàlla bés bu ñuy dem ñu nit Yàlla nañu fekk ci njub, Yàlla may ñu mujj gu rafet. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokkum taalibe